Jébbal communauté guinéenne bi di ay 1000 hectares. Dinañ ko yaatal ci suñu biir émission bi, waaye itam ñu jeexalee ko ak plainte Sonko bi nga xamante ni jébbal na ko Madiambal Diagne. Dañ koy doore ak législative 2024 yi. Ma doore ko ci yow, Mouhamed. Ñu nekk ci campagne, presque li ci des bareetul pour ñu dem ci élection législative yi, mais dañu seetlu ci campagne bi, ci waxtaan yu bëri wala sax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tête de liste yi, ci seeni ay wax dafa mel ni daal ay xëccoo la, ay dàggasante, ay xasante lañ ci seetlu, au lieu ñuy wax li nga xamante ni moom la ñu bëgg a taxawalee askan wi ca pencu ndaw réew ma. Yow, ban jàngat nga ci am?
Dëgg la ci niñ ko gisee, mais ci benn parti wu tête de liste yi kese la, ndaxte boo xoolee ñun Defar Sa Gox boobu ba léegi, même suñuy suivre suñuy déclaration, ñun suñuy wax ñu ngi ko axé ci suñu programme ak ci lan la ñu war a indil Sénégalais yi ci biir assemblée. Naam, ñun tamit defuñu confusion bi ñu bëri di def, mooy ñi nga xamante ni dañuy jaawale élection législative ak élection présidentielle, di diggee ay tali ak ay yu kenn xamul yooyu noonu. Ñun nekkuñu ci loolu. Ñun ci projet de loi lañ nekk ak indi redorer le blason bi nga xam ne Assemblée nationale moom la am te mosuñ ko jox gëdd boobu noonu, moom lañ ko bëgg a delloowaat ci fànn yëpp. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne nag am na journaliste tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom ils sont plus dans la recherche du sensationnel. Ñoom bu gars yi di xastante ci kaw, loolu moo leen di gën a gënal ñu wane ko que ñi nga xam ne ñu ngi joxe seeni programme. Loolu moo tax nag nit ñi foog ne que ñëpp ci loolu la ñuy nekk, alors que deux ou trois yi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne ñoo ëpp doole, ñoom ñoo ci nekkee. Dafa mel ni ci kër rek, boo fa duggee, kilifa yi bu fekkee nag dañoo ñàkk fay la, xale yi du li ñuy def, bu ñu amee fulla tamit du feeñ.
Yan kilifa ñoo ñàkk fayda, Mouhamed?
Ah, loolu caricature la rek, mais waxuma ne que ñoom tey ñoo ñàkk fayda carrément, mais ñu ngi ci débat boo xam ne ils ont personnifié le débat, alors que débat bi tey ci biir élection yi ñu jëm, ñoom déjà ñi ci bu fekkee ne que côté nguur gi la, ils ont leur horizon 2050. Tey débat bi ci loolu la waroon a accès wu ñu wax ñu tey yan mécanisme la ñuy utiliser bu ñu demee assemblée pour mun a financer loolu, ak yan naka la ñuy régler seen problème boobu ba nga xam ne bu 2050 jotee dinañu mën a am émergence bi ñuy woote. Naam sax ne que émergence ñun 2035 lañ ko doon xaar, ñoom yokk nañ ci 15 ans. Mais nag wax bi nag nañ bàyyi xasante bi.
Horizon 2050 lañu Waaw.
Ñoom 2050 lañ jëm. Avant ñi fi nekkoon 2035 lañ waxoon, ñoom yokk nañ ci 15 ans te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mais yooyu yëpp, waxtaan yooyu yëpp dañ ko war a teg sur la table, moo gën nekk fii di wax diw ragal nga ma, diw ñeme nga ma, nañu tase fii, nañ tase gauche, ñii di lakk fii, ñii di lakk fële.
D'accord. Par rapport ak waxtaan bi ñuy amal ci campagne électorale yi, xasante beeg yu ni mel.
Waaw, damay amoon dans le même sens que Sey, parce que aujourd'hui li ñuy wax c'est dañ mel ni ñenn ñi dañ yaakaar ñu ngi ci élection présidentielle. Xam naa la ñu raté woon bu 2024 bi, dañ ko namm. Moo tax il faut ñu wane ne ñoom seen capacité pour mën a communiquer en tant que président. Mais ñuy wax ne am nañ président ba pare, muy Diomaye. Donc instant bi beneen kuréel la ñuy wax, muy kuréelu bi war a nekk di légiférer ci dëkk, muy assemblée. Dañ koy jaawale parce que maa ngi gis ne dañu mel ni ñenn ñi mel ni agence de marketing bu vision 2050, parce que teg nañ seen yëf boo xam ne ñoom sax comprendre ñu ko, ñu koy jéem a jox askan pour ñu comprendre ko. Donc ak ñooñu dama leen tegee de bord.
Ah, ñoom da nga jàpp ne ñoom comprendre ñu.
Non, comprendre ñu ko. Parce que waaw, explication yi chaque foo demee pôle boo dem di wax pôle ba li fa ne, te yow li nga fi fekk évalué woo ko. Pôle yi ñuy wax yëpp da nga ko fekkoon PSE, c'est-à-dire dafa am politique boo ko jiitu woon. Li say wax bu demoon vision de demoon 2035, da nga ko waroon évaluer pare doog wax li ngay teg. Mais ñaar projet ñoo xam ñoo bokk bàyyi, xanaa yaay la ñu wute, mais ñoo bokk bàyyi moom leer nañu. Moom kenn du ko naatable si dëkk bi ne ñoom kenn moo leen meññ, kenn ki lañ xamul. Mais ne Mais Victor, le grand Victor moo ko meññ, moo leen meññ.
Kan moo leen meññi?
Léegi ñoom foofu lañ toll.
D'accord.
Donc ñun dañu nekk ci débat boobu di dem di léegi nga wax askan bi lan moo war a xewee assemblée, lan moo tax ñu war a wax assemblée ñuy tànn, ban profil la ñu war a tànn, parce que tey ñii di wax noonu du ñu bees. Tey ñii di présenté wu nii jiite, jox nañ leen législature, ñoom ñoo fi doon wax naan dañu bëgg assemblée boo xamante ne day am équilibre des pouvoirs. Ba leen fa joxee xeex lañ fa gis, li lébu di wax daane ay dóor ay jigéen, loolu lañ fa gis. Instant bi dañu bëgg assemblée bu bees, maanaam ñooñu jàpp ne ñoom ñooy ténor yi. Askan wi war na xam ne ñooñu nekk ñu ci discours politique, présenté wu ñu sax li ñuy wax lan la ñu war a def assemblée. Ay waxu exécutif la ñuy wax, ay waxu Njiitu réew la ñuy wax, alors que waxu assemblée la ñu nekk. Donc il faut ñu xam si ban régime.
Mais est-ce que du tamit ci du ci boor yëpp, ci ñi nga xamante ñoo yor pouvoir bi, ci opposition bi?
Non, du si opposition bi, parce que say wax na ma seen déclaration, ma xam leader am ma ngi koy dégg. Ñun, on est dans le même sillage, parce que tey man coalition ABS, si élection yi laa nekk ak ñoom, parce que am na fi ma fort. Mais bu ñu fa ñëwee ba léegi, au minimum li ngay dégg Abdoulaye Sylla di ko wax, il parle de quel est le pacte qu'il va signer avec les gens bu eggee assemblée, maanaam yan réforme la bëgg a andi, réforme yoo xam day permettre développement endogène mën a am, parce que ñoom dañ koy théoriser mais mënuñu ko, maanaam moins taxes fixes pour les entreprises, infrastructure ñu gën a ko yokk te moom, parce que c'est un champion du BTP, emploi des jeunes, nan la ñuy def ba légiférer loolu. Kooku loolu lay wax. Kon kooku nekkul si ay waxu man fii su ma ñëwee naa fi def tali, naa fi def lycée, manqué na fii, wala def naa fi ne, wala boog tabax nañ fi ab benn étage à R+1 à 1 milliard 600. Loolu du waxu, du débat wu politique bu jëm si assemblée. Waaw.
Alors mu doon nag loo xamante ni jamono ji bëri na ci luñ koy ñaawlu bu baree bari, muy ci li nga xamante ni discours yi am. Mais dafa mel ni yéen, bu ma déggee ci seen i wax, dafa mel ni dafa axé tout simplement ci benn côté dong, muy pouvoir bi wala sax waa liste Pastef, tête de liste bi.
Waaw, dafa nekk ci côté pouvoir.
Comme ci côté opposition bi quand même.
Opposition yi mooy ñi fi nekkoon jóge fi, ñu jëlee leen fi.
Ñi fi nekkoon jóge fi mooy ñan?
Ñu jëlee leen fi mooy comme waa Takku Wallu ak Waaw.
Takku Wallu. Sàmm Sa Kàddu. Intercoalition bi.
Intercoalition bi ak ñeneen ñi nga xamante ni tamit mooy ñi nga xam ne jege woon nañ pouvoir. Mais ñu ngi woon ba tey ci langue boobu, ñu jàppee leen ñoom ñoo gën a siiw ci politique. Waaw, ñoom ñoo nekkee wax jooju. Boo ko xoolee, ñoom ñoo fi nekk di dàgg sante, di xastante, mais doo ko dégg ci coalition u Pape Ndiambé, doo ko dégg ci suma coalition. Ñun xaste wuñu, xuloo wuñu, xeexuñu. Li ñu ñëw indi mooy wane lan la assemblée war a doon ci Sénégal, yan façon député la ñu soxla ak yan façon loi la ñu soxla pour améliorer le cadre de vie des Sénégalais. Loolu la ñu soxla fu mu jamono ji ñu toll. Liñ ñuy wax yépp dama la moo tax ma ne la ñoom ñi nga xam ne bu fekkee côté nguur gi la, am nañ programme buñ teg, mais ba tey, comme ni ko Pape Ndiambé waxee, kenn ñoom comprendre ñu ko, ñeneen ñi tam comprendre. Maanaam ñëw nga teg ne que dinañ def lii egg 2050, mais naka lañ koy defee, kenn expliqué wu ko.
Est-ce que du explication boobu noonu ci lañ nekkee ak askan wi, que buñ leen joxee dagaan?
Explication boobu mooy am na compte bu am 1 mille milliards, am na ay ñii bu ñu paree dañuy teg haute cour de justice. Loolu moo ñu yóbbu 2050 émergence.
Mais à part loolu, ñu ngi def ay waxtaan ci li nga xamante ni moo di Sénégal 2050.
Man gis waxtaan bi daal mooy comme li ma la wax. Waaw, am na pôle bi bu ñu fi ñëwee, mais pôle yooyu, comme ni nga ko waxee, pôle yooyu, c'est des choses qui existaient déjà. Léegi nag ñun li ñuy wax mooy liñ bi ñu fi ñëwee, ñoom li ñu fi fekk lan la, ak lan lañ ciy changer pour yegg foofu noonu. BRT bi par exemple, bi ñu ñëwee, ils ont fait des tey waxoon nañ BRT baaxul, mais ils ont fait des commandes. TER bi baaxul woon, commandé yeneen kii yi dugg si na, yeneen bopp train yi dugg si na. Alors lan moo baaxul woon kon avant réellement? Il faut ñu wax ni ñu dëgg, ñu xam lan moo xew.
D'accord. Alors ñu dem ci suñu beneen point bi, muy loo xamante ni jamono ji.